Baat boobu koo dégg ci mokk rek wax na lu ñaaw ak ku ko mën a wax rek jamono moo yàqu. Jamono du yàqu, jamono moo Yàlla, moo tax Yàlla du yàqu. Laa tasubbu dahra fa inna dahra huwa Allah. Yéen salaam nee na bu kenn ngay jamono, jamono moo Yàlla. Laa tasubbu dahra, dahra mooy jamono. Fa inna daanaka jamono wóomu Allah mooy Yàlla. Yàlla it ne yaa bani aadama ana dahru, man maay jamono. Biet yi laylan wa nahaar te du xus la wax, man naa jamono. Guddi ak bëccëg mooy doxante tam naa ko yor sama loxo. Kon lu mooy jamono, kon mën naa jamono Yàlla. Yàlla moom nag mooy jamono nag, dafay tëgg ci jamono bi benn waay boo xam ne moo nekk borom jamono, ñu ne kii mooy borom jamono. Kon borom jamono li ñu firi mooy ki nga xam ne moom dëgg-dëgg bu fekkee nag neexut a wax, waaye Yàlla mi ñuy wax kii ko moom. Xam nga Yàlla mooy jamono, kii mu ne kii mooy borom Yàlla, maanaam borom jamono, kii mooy borom Yàlla bon léegi. Loolu niru te wax bi loolu la, donte neexul firi ci saa ñu koy déglu, waaye loolu la. Parce que Alxuraan moo ñu ko njëkk a waxal ci benn aaya bu fasaxa bu gàtt waaye bu naqee dégg tamit, ci benn yoo surtout Baqara. Yàlla mu ngi wax ne man Yàlla du ma kersa ci man, amul kersa, maanaam rusuma daal. Moo tax Yàlla naa na rusuma nag la mu bëgg wax kon war a rëy ci moom. Ñu ko loo rusut? Ma Yàlla man ma sadd aw léeb, parabole, ci benn yoo. Mu ne yoo boobu ma sadd léeb bi nag, ñi nga xam ñoom ñoo gëm Yàlla yépp dana roo bi day lii de xaqu la, xaqu te mooy Yàlla. Kon yooyu mooy xaqu bi, mooy Yàlla bi. Yow Yàlla di wax moom Yàlla la, xoqal xaqu la. Ñi inkaar nag Yàlla ne Yàlla moom kenn du ko xam, kenn du ko dana maa sa at la beesa masala lan Yàlla na ma ci aw lépp ci aw yoo, loolu dafa nekk. Yàlla it indi aaya bi répété soo wax bi ne yoo boobu nag yudillu bii kasiir, kon dootu yoo léegi soo boobu la ma xam dootu yoo yi daal. Ci lay gindee ñu bari, ci lay gëlëmalee ñu bari. Loolu daa kon ay wax yudillu bii kasiir wa yahdi bii kasiir, aw yoo Yàlla ci gindee kat bu dee Yàlla yow mën a jubal kat, bu dee yow bi jubal kat, kon Yàlla wax lan la. Kon nag yow woowu nag laa wax ne wala lu gën a kawe yoo léegi nag moo am yooyu, wala lu gën a kawe yoo. Te bu ñu xoolee ci sax àddina bi, ci zahir bi, yoo dafa tuuti trop par rapport yeneen rab yi, waaye ñey tamit dafa ngande par rapport yoo moom. D'accord nga? Kon ñey moo gën a ngande misaal, waaye yoo moo gën a tuuti. Yàlla nag ni kii mbaa kële. Léegi nag bu ñu seetee ñaari yooyu, dañ koy indi ci xam-xam Yàlla pour teg ko balance bi Yàlla bi, pour ñu xam li Yàlla di lépp lan la. Kon Yàlla ci boppam muy misaal, Yàlla ci bopp, Yàlla jëm Yàlla ji nga xam ne Yàlla ñëpp d'accord, Yàlla mu ngi fu ne. Tout le monde sait Yàlla mu ngi fu ne dans le monde entier yëpp, seen continent yëpp Yàlla moo ko ihaata. D'accord nga léegi? Kon Yàlla léegi mooy misaal ñay wi, dafa rëy ba nekk ñay wi. Waaye xalifa Yàlla bi nag moom, xalifa Yàlla bi ki nga xam ne moom moo fuuteel ci kaw suuf si, moom day nekk yoo wi. Par rapport Yàlla toll day nekk, moom day nekk yoo. Parce que moom day nekk ci biir àddina bi, àddina ëmb ko ba pare, te Yàlla moom àddina bi yëpp Yàlla ko yore. Xalifa Yàlla bi nag moom mooy day tuuti tuuti ba àddina ëmb ko, ci àddina Afrique ëmb ko, ci Afrique Sénégal ëmb ko, ci Sénégal fi ñuy wax Kaolack Saalum ëmb ko, Saalum Kaolack ëmb ko, ci Kaolack benn quartier ba Medina Baye ëmb ko, ci Medina Baye bi ne kër gi ëmb ko, néeg bi ëmb ko, taalibe bi ëmb ko nag. Xam nga loolu yow la par rapport Yàlla. Dégg nga de? Léegi nag tuuti bu mu tuuti na moom nit Yàlla boobu, tuuti bu tuuti ne nekk ci nii rek nit ñi wër ko, tuuti gu mu tuuti par rapport Yàlla toll, moo tax Yàlla léebee yoo bi nag ak ñay wi. Léegi nag kon xalifa Yàlla boobu ci Yàlla gindee ñu bari la bëgg wax, ci Yàlla gëlëm la ñu bari, parce que day nekk nit comme yow rek, day nekk nit comme yow, li nga bëgg lay bëgg, li nga lekk lay lekk, li nga naan lay nekk, li nga lépp looy def daf koy def. Te bokk leen dara nag, bokk leen dara. Yéen a bokk benn askan nag ci Yàlla bi, lépp lu nekk ci moom rek mu ngi ci yow, ci zaahir ak baatin mu ci am. Amul benn xam-xam bu nekk ci moom te war nekk ci yow, amut. Moom nag léegi nag bu ñëwee, man nag ma koy lépp, ma ne nag soo roccee ñey wi, nga rocc ruu bi nii nga téye ko, ruu ñey soo ko mënoon tey nga téye ko nii, nga rocc ruu yoo wi téye ko nii, Ñaari ruu nga téye leen, nga jaawale ko. Nga jël ruu ñeew yi rof ko ci yoo wi, day xem képp ci yoo wi, du ëpp lu yées. Ruu yooyu tamit yoo boo ko defee ñeew bi day fees dal, du ëpp lu yées mooy tamit. Xam nga loolu kon karaam Yàlla la. Ñaari ruu yi ëppantuñ de. Donte nag kii dafa ngante, mais kee mënulu kii mën, kii aussi mënulu kee mënul. Ñu ne kenn ku ne mën nga lu sa morom mënul. Da nga baax, kon loolu yitte Yàlla la. Loolu li muy firi mooy xalifa Yàlla mooy tamit ak Yàlla noonu lay mel. Xam nga Yàlla ci bopp dafa nekk lawalu, laaxiru, zahiru, baatinu, mooy ñeenti xaqaayiq. Yàlla nag inna aradnal amaanata ci alquran, Yàlla mu jël amaana bi jox ko asamaan, asamaan attunu ko benn, mu jox ko suuf, suuf attunu ko ñaar, mu jox ko doj, doj attunu ko mu ñett, ak moom muy joxe muy ñeent. Mu ne ku en mu ne wax xamalaa insaan, ki ko en mooy insaan, insaanu kaamil bi nag, kii mooy xalifa moo ko yenoon, mooy amaana boobu nag. Xalifa Yàlla mooy tamit boo roccee mooy tamit nisba mi nekk ci yow, maanaam sirrum ruuxam, gis nga xalbam, nga ruum nga téye ko nii, jël Yàlla xaqaayiq Yàlla yi loolu la nga téye ko mooy tamit, jël bu jaam bi rof ko ci bu Yàlla bi day fees dal, bu ko defee bu Yàlla bu jaam bi tam nga rof bu Yàlla bi nga rof ko jaam bi day fees dal. Su ñaari affaire dama tax ñu ne xalifa Yàlla. Léegi nag jamono day ñëw kenn ku nekk na suma sëriñ mooy xalifa Yàlla. Xam nga kon te xalifa Yàlla kenn lay doon. Dan la wóor ne kon suba bu fekkee da ngaa ñeme, dan la wóor ne ñi perte bëri nañ ci àdduna en réalité quoi. Bu fekkee maslaa wa diine bi, diine fekkee dafa nekkoon di ko maslaa, da nga wax li diine wax nga wax ko, non nii diine la bëgg, parce que mboolem ku oote tey kenn ku ne te yow sa sëriñ mooy xalifa Yàlla tey ci àdduna, te benn xalifa moo mën a am. Kon ñaata, kon ñi fen bëri nañ, nañu wax dëgg rek. Waaw, comme benn xalifa rek moo mën a am, te kenn ku nekk kër gu nekk woote woon na sama sëriñ mooy xalifa Yàlla. Ah, daa xaw la kon li ijab bëri na loo xam nga ne. Léegi nag sama sëriñ mooy xalifa Yàlla jërul wax, waaw ba la neex wax, waaye ci naka kañ waxtaan. Soo gisee te diine bi wax naa ko fi keroog, ma ne la xoolal diine bi rek, njuumte bi nga xam ne mu nga daw ci diine bi rek, njuumte bu gën a tuuti rek mooy dañ naan këru diini,
Këru diine yi.
këru diine yi. Woyu te yow xam nga diine benn diine moo am, kon li ñu waroon wax këru diine ji, këru diine ji, waaye dañoo këru diine yi, kon ay diine mu bari la. Déedéet, kër yëpp lu ñu bari bari benn diine moo am, mooy lislaam. Diine ba ni mu nekkee benn nag, Alxuraan nekk benn, noonu la xalifa nekk kenn mooy Yàlla nekk kenn mooy ñaari ñaari xuraan du am mukk. Xibla mooy lan? Mooy xibla ñun ñëpp, islam yëpp, umma bi yëpp, buñ julli fu ñu jublu xibla, du penku de, xibla lañ jublu. Da nga defee boo nee fii nag da nga defee penku la, waaye fekk du penku, xibla la. Xibla nag moom boo moo tax boo demee ba ca Kaaba ga xibla amatul, non penku amatul, Kaaba rek moo am, ñëpp dañ koy wër nii rek, amatul penku ak sow. Ma la xam ne kon ñi ñu fi jubluwuñ penku waaye xibla lañ jublu, xibla bokkul ak penku. Ni saahir ba amee nag nga xam ne ñëpp day not nañ leen ci islam ba ñëpp jublu Kaaba ga zahir bi, noonu la Yàlla no war a noté na jaam Yàlla yëpp ñu jublu benn xalifa Yàlla kese àddina bi nag. Xalifa Yàlla nag moom mooy xibla Yàlla moom it, kooku dong la Yàlla jublu. Dégg nga, kooku moo tudd as-samadu, baatu as-samadu bu ne qul huwallaahu ahad, ñu naan mu ne allahu samad rek, gis nga allahu Yàlla as-samadu. Samadu nekk juróomi uruf, liif la, laam, saat, mim, deel. Dégg nga, liif googu nga xam ne mooy as-samadu bi moom mooy jëm Yàlla ji nga xam ne mooy kon asal. Laam gi ci moom mooy tuddee, gaa yi tuddee ko laahut, saat bi Yàlla gaa yi tuddee ko jabarut, mim gi dina mën ko del gi nekk naasut, li muy as-samadu. Yàlla fi jëm pour am.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Yàlla xëcc nag liif ga xaaj ko mu nekk jaam bi, mu nekk nit ki, mu nekk nit ki, moo tax nit ki nekk kenn nit, liif gi rek kenn nit la. Dégg nga, ci biir liif gi encore laam bi ñoo nekk ruuxam am bi, saat bi nekkal biir bi, gis nga mu nekk miim bi, miim bi nekkal xol bi, gis nga del nekkal nafs bi. Kii mooy as-samad, ki ñëpp jublu mooy kooku. Kooku nag moom la muy wala muy la
Wallahi.
am juru kenn ki juru ko. Kooku nag mooy ki nga xam ne ñëpp moom la war a jublu. Moo tax Yàlla xuloo di Yàlla tudd moom xuloo ahad, ñu nekk xuloo ahad mooy karante Yàlla, loolu ñu mati ñu leen loolu. Aywa, su boobaa nag jamono day dox, day dox, day dox, waaye li nga xam ne soo ko waxoon tey ci àddina mu métti te fekk mu nekk dëgg te dara mën na koo dindi, mooy koo xam ne Yàlla may na nga gëm Yàlla, am ci moom tawhiid bu wér ci Yàlla, gëm Seydina Muhammad ala kulli xaal te bool ko kenn, gëm Seex Ahmad Tijaani, gëm Cheikh Ibrahim, Ala kulli xaal yaa gën a nekk ci yoonu jub ak ku nekk feneen. Xam nga nag dañu wolof day wax, jamono ja day wax ne ku ràcc jëmee sa kanam nag mu dëll. Waaye man su ma ràcc yow doo ràcc, parce que xam nga tax doo ràcc, bu ne ci xam-xam doo ràcc, parce que ku ne xam ne zaatu am na, Yàlla am na, d'accord nga ci biir Yàlla, ku ne xam ne ak nubuutu am na, te ñu jur yëpp daa ko ne nubuut xëy nubuut mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du Insa, du Moussa, du Suleymaan, du Ayuba, mukk ñu tax mooy ay nubuut, ñun ñëpp daa ko ne wilaaya na ko en wilaaya. Très bien, c'est mooy ay wilaaya ala kulli xaal. Ku nekk nag man ba moo tax wilaaya moom moo gën a tàng. Moo tax tey boo ne sax dafa indi wilaaya rek gars yi mer la ñu ci wala yëpp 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 ñëpp mer ñëw it. Ma joxe ci preuve tuuti avant Cheikh Ibrahim di ñëw, ñu teel yëpp li ñu bindoon ci ay téere dañu waxoon Abdou Khadre Jilaani mooy zultaan lawliya, zultaanu lawliya mooy Abdou Khadre Jilaani. Bàyyi na law moo ñëw rek xool Cheikh Tidiane di ko dox di ko tax mu ne Cheikh Tidiane mooy xatmul wilaayati, zultaanul Gis nga nangu sultan baabulil Miftahul wilaayati.
wilaayati. wilaayati.
Foofu nag wax la kon ku gëm Yàlla, gëm yonent, gëm Cheikh Tidiane, gëm Cheikh Tidiane tamit, même gëm yonent bi tamit sax yombut, parce que yonent bi ngay gëm, bu fekkee yonent bi feeñ Màkka rek nga gëm, xamoo yonent bi. Kooku mazhar la min mazhar Seydina Muhammad, kooku mazhar la min mazhari seen yonent bi Yàlla subhanahu wa taala. Seetaan bi nekk Fass tamit, kooku ba tey mazhar la min mazhar Cheikh Tidiane, waaye Cheikh ëpp na loolu. Ki feeñ Sénégal ñu ko Cheikh Ibrahima tamit, kooku mazhar aussi min mazhar Cheikh Ibrahima ba tey, loolu Cheikh Ibrahima ba tey. Gis nga ba ñoom ñoo ñett ñii ñëpp ñëpp nag ñoom dañuy feeñ ci jamono waaye ñu nëbbaat jamono encore, feeñ jamono encore. Fi intiqaal ba fi xal ba intiqaal, ñoom dañuy tox rek sol ay yére rek, dégg nga, sol ay yére di tox waaye doo leen xàmmee. Loolu xusus Yàlla moo tax nga xàmmee leen. Bu fekkee léegi da nga ne ci diini islam nag, nga jàng islam, ñu ne islam ne am na islam, am na iman, am na ixsaan. Ñëpp d'accord nañ loolu, ñëpp diini yëpp jàng nañ ba jàng nañ baat yi moom. Léegi nag boo ne islam nag ñu islam moom moo ci Seydina Muhammad, waaye boo ne iman rek ñu gëlëm. Gëm nañu iman, waaye kuy iman ñu bëgg wax affaire benn la iman bi muy déedéet déedéet. Jibril jàng naa la ko ci hadiis, dafa ñëw ci Rasul fekk ñu waxtaan ak sahaaba yi mu toog, ñu ne mu jël ñaari tànk yi yii teg ko ñaari tànk Rasul sallam, jël ñaari xale faq say mu teg ko ci ñaari mag yu Rasul sallam, teg ko ne ko yaa Rasul la moo ko la mooy islam. Xam nga bu ko laaj luy islam rek la ko laaj ne tekk, mu ne ko islam daal mooy ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, iqama salaati, itaau zakat, sawmul hajji wa mu ne sadaqta, wax nga dëgg. Bu fekkoon islam loolu loolu day dem, waaye dafa tegaat ne ko luy iman, kon ma kay bokkuñ léegi. Mu ne ko iman daal mooy gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm dee, gëm dee, gëm lu neex, gëm lu naqari. Mu ne ko wax dëgg, luy ihsaan. Kon ñetti baqaay boobu ba tey. Mu ne ihsaan ba tey an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mu ne ko bon, luy bis pénc? Bu waxee luy bis pénc nag ñoom seen xol tekk di ko xool ne ko ma mas'uul. Mu ne ko ki laaj laaj bi, ki mu ko laaj gën ko xam. Loolu ko fa noonu maanaam. Mu ne ko la mooy mandarga yi? Bàyyi bàyyi bis bi luy mandarga bis pénc pour ñu xam ko. Kon kii mu laaj lu doy waar. Mu ne ko antal ummata rabataha. Bu nee maa xam léegi jaam bi jéebéer jot na sangam rek bis ba ñëw na. Léegi nag jéebéer sangam ni ci charia yi ni ngi firee, bu fekkee loolu la kon mosu fi de jaam. Ñu ne jéebéer moo ci sangam mooy la mu ne comme yow tey gor nga, tey misaal comme li ñu tuddee gor, kii nekk jaam, ndaw si jaam la, yow góor gi gor nga, nga takk ndaw si te moom jaam la. Xam nga dégg wax bi kon gis nga léegi bu ngeen amee doom yi ñaar, léegi ndaw si moom jaam la waaye kam jur gor la parce que yaay bàyyi. Ñu ne la bis bi xam nga ni moom léegi mënu dëkk lii da nga jëg mënu fi woon di ah jamono jaam kay dem la gën a bëri, dinañ jàpp ay jaam sax du dëgg. Léegi nag loolu nag mooy problème samaan tey ñu xam tey jaam bu jur sangam ho loolu de kooku soo kooku fërun tey rek ay àll. Te loolu obsa it ñu ko jàngale, obsa ko jàngale. Gis naa xataa ci ñun suñ daayira kër Cheikhul Xeyri, Misri dafa bind benn wëy Misri, xam nga ko, Bind benn wëy nañ ne ñu ngi sant Yàlla bi nga xam ne feeñ waaye Yàlla day jaam la, waaye nëbb waayam Yàlla la. Fële mu ne fee tasaahuruhu hamdu wa baatinuhu habdu, ñaari wëy la indi. Mu ne Yàlla day feeñ waayam bi jaam la, nëbbaam Yàlla. Fii ne feeñaay bi daf nekk Yàlla, nëbbaay nekk jaam. Xam nga li moo xel ko nangu. Boo demee boobu kat tey wéy bu di ko dindi tey ci jiwar bi ñu ko dindi, ñu ne wéy bu mënta nekk. Te loolu moo tax la hadis bi ñu tax uma tarabata bu ne ba jaam jur Yàlla, ba jaam jur Yàlla, ñu jur Yàlla, loolu xam xel du ko nangu. Loolu li muy firi mooy lan? Te yow xam nga ne yaakaar naa neenu ginaar démb bu ne ko kes du dem de, boo joxee lekk du lekk, boo joxee naan naan. Loolu moo tax ñu ne Yàlla du lekk du naan. Waaye nag ka nekk ci biir nen bi daf tëjali ca moom, su ne ba fees nen bi daf tëjali nen bi xotteeku am lu génn muy cuuj bi, nen amatul. Léegi yaa cuuj fa des léegi, cuuj moom de boo joxee ma lekk. Kon démb du lekk du naan, waaye tey day lekk du naan. Ah, taxaw nga léegi tey moom nen cuuj moom léegi tey boo joxe mu lekk, joxe mu naan, di def lépp, kay moom démb daa ko defal. Te ñoom ñaar xaaral wax ñaar la. Léegi ñu ne ba mu yàgg encore, kon tey fa saayiroo tey cuuj la woon, fa saayiroo tey nen, fa baat noo cuuj. Tey nag bu cuuj amee moto fa saayiroo tey cuuj, fa baat nen encore. Cuuj bu demee mu ngi daan nen, moom it daal gën a nen. Kon encore mu tarabata mën na rek. Moom nen bee ko juróon, ay moo tax juróon nen bi. Wala na xooxu mango bi nga jiwoon, xooxu mango bi nga ji, xooxu la woon démb bi. Ana garab bi moom ci biir xoox bi? Nga jël xob bi fooy génn. Bu ne mango rek nga lekkaat mango bi ci kaw, xar ko fekk xob bi nga jiwoon bi sax ko ci kaw encore. Ba tey kon fa saayiroo tey xoox, ba baat noo garab, tey fa saayiroo garab, ba baat noo xoox encore. Kon nag neen saa baa ngi dox, nga ne fi Yàlla moo ah kay, démb Yàlla moo nekkoon démb Yàlla. Ah, Yàlla moo nekkoon Yàlla démb subhanahu wa taala, kenn xamul ko woon. Yàlla jaam bi am jaam moo ci biir tëju. Yàlla am jaam na jaam feeñ tey nekk nit. Tey fa saayiroo jaam, ba baat noo Yàlla. Démb fa saayiroo Yàlla, baat noo jaam. Tey nag bu dem yegg jaam ginnaaw Yàlla am taxawal, Yàlla moo taxaw nekkaat ci nit nag day woote xam Yàlla ne damay wane Yàlla, ñu ne lii ma ta nekk. Lii ma tax nit ñi gërëm Yàlla. Jombal nag nit ki mu xam Yàlla, dañ ko jombal Yàlla nit ki. Te nit ki, kan mooy nit ki? Qui es toi? Question bi nit ko dafa laaj bopp, man maay kan? Waaye man maay kan? Man fan laa jógee? Man lu may def ci àddina? Man qu'est-ce qu'il y a? Man maay nit benn robot rek. Comme nii rek, lekk naan, takk jabar, sëy, lekk naan, sëyante, am doom, am kër ga dee, après mu jeex. Non. Loolu dund may bana. Man maay kan? Qui est moi? Man sama yaay kan? Question bi loolu la. Nga xool na yooyee kan di xool di seet affaire bi rek, buñ la waxee ne ni am na kuy wane Yàlla rek, war nga gëm loolu. Parce que yow tabian bi Yàlla bindee, fitra bi mooy l'islam. Te fatra das alaya laa tabdila li xalqillaahi al-Alxuraan. Kenn du ko tabdil. Léegi fitra boobu nga xam mooy Yàlla bind bindaa forme bi nag, Yàlla ni mu bindee boppam, Yàlla ni mu bindee boppam, Yàlla ci boppam ni mu bindee boppam, noonu la bindee nit. Kon Yàlla bindul nit. Déedéet, Yàlla bindut. Te baatu xalaqa, xalaqa la ngi firi, ñu ne xalaqa Yàlla ma bind. Xalaqa Yàlla ma bind. Xalaqa du firi bind. Kataba ma bind, kataba. Xalaqa moom nettali lay firi, affaire la rek bu ñu bëgg a jàngale, Yàlla di nettali nit ki ci boppam, nettali nit ki ci boppam. Mais loolu du bind. Moo tax mu ne iqra. Ay bi njëkk wàcc loolu ko tudd, ñu ne iqra, ñu ne la mën a jàngal. Déglu baax. Ñu ne muy jàng, ñu ne maanaam bi xaar ji, man jànguma. Mu ne ko iqra, jàngal, ñu ne ko lu jàng, mu ne bismi rabbika, sa turu borom. Waxul jàngal Alxuraan de, jàngal sa turu borom, turu Yàlla bi. La mooy turu Yàlla? La mooy turu Yàlla? Te turu Yàlla mooy alhamdulillah. Alhamdulillah ala itlaq wala abdullahi na qadimul baaxi. Ci jàmm boobu nag nga xam ne mooy Abdoulaye bi taxaw nekk nit ki, damay jëmmi Abdoulaye taxaw léegi, man ko jàngal sa bopp lañ ko wax. Jëlul iqra, jàngal bismi rabbika, ñu ne ko ban borom, mu ne ban borom, allasi ba ne woon xalaqa moo sàkk, xalaqa moo nattale, xalaqa nettal ci biir lim nattale, nu mën a nettal leneen. Kon Yàlla mooy Yàlla, mu natt ci boppam xaqatu moo di génn, ne xaqatu moo nag xaqatu am mu génnaat, xalaqa xalaq. Bi ma ci xilaafa mooy al insaan min xalaq. Ah, nga wax ne insaan maa tax. Kon iqra, iqra xamal ne wala ko soxla nii, kon xamal ne yaa Yàlla bi. Lii moo tax iqra mujj bi ñëwaat, iqra kon war a ko xamal ne yaa Yàlla bi. Allazi allama bil qalam, Yàlla xamal.